Histoire biñ leen andiloon tey mi ngi daloon benn xale bu jigéen boo xam ne rëy ak bew ak naagu moo demoon ba xañ ko benn opportunité bu nekkoon ci kanamam, waaye dem ba ak yóbbee ko ak ñàkk ci li des ci giiru dundam. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool. Teewlu leen ko ba mu jeex ngir ngeen mën ci jëlee ay jàngat yu bari. Histoire bi nag mi ngi daloon benn xale bu jigéen bu tuddoon Lina. Lina dëkkoon moom ak yaayam ci kër benn tantaam boo xam ne cousine la ci yaayam bu tuddoon Tante Mati. Ndaxte Lina moom papaam dafa gaañu woon bi nga xamee ne juddu na quelque temps après. Yaayam nag nekkoon veuve waaye yoroon bébé, sonnoon lool, amul woon loo xam ne moom lay dundee. Noonu la ko tantaam ji nga xam ne mooy tante Mati récupéré moom ak yaayam, ànd leen ci biir këram, fat leen waaye yor leen, jàppe Lina comme doomam. Ndax tante Mati Yàlla daf ko mayoon mu nekkoon jigéen ju amoon alal lool, amoon teraanga, waaye nekkoon femme d'affaires. Waaye alal ji mu am yépp teewul woon dafa nekkoon ku baaxoon, ku yaatu woon, ku laabiir, waaye ku tabe ci alalam, nga xam ne du seetaan benn mbokkam buy nekk daal besoin te mu mën la jàppale. Tante Mati daal moom famille bi yépp la doon taxawu, képp ku koo xam ne soxla nga ndimbal mu dimbali la, doon jàppale ñëpp, doon dimbali ñëpp. Noonu la jëlee ki nga xam ne mooy Lina ak yaayam, andi leen ci biir kër gi, waaye jàppe Lina comme doomam, dugal ko muy jàng, di ko fayal école, waaye di ko jëndal yére, dàll ak lépp loo xam ne moom la soxla. Noonu la Lina continuer di nekk ci kër tantaam joojee, waaye lépp lu ko tantaam ji di defal rek moom doyu ko woon. Ndax fu mu toll rek daf daan xas tantaam ji naan dafa bon, dafa soxor, dafa bëggee. Ndax moom daal li ko tanta ji di defal xeeboon na ko lool lool, ndax jàpp na ne mën na koo defal lu ëpp loolu. Fàtte na sax fi nga xam ne fa la leen tantaam ji jëlee ci pauvreté gi ñu nekkoon, waaye ànd leen ci dund gu confortable. Waaye moom loolu lépp doyu ko woon, taxul woon mu satisfait. Fu mu toll daf daan xas tànta ji, nga xam ne dëkkandoom yeeg xaritam yeeg moom daal képp kum dajeel lekk lu mu la mën a wax ci lu bon ci tantaam ji nga xam ne mooy tante Mati moo ko fat ci biir kër gi moom ak yaayam dana la ko wax. Moom daal du ko bàyyi benn occasion, fépp fu mu gis nit rek taxaw dana fa yàq deram, wax ne tantaam ji dafa bëggee, dafa bon. Nga xam ne tantaam ji bu ko daan jëndal ay yére sax wala ay dàll wala ay accessoires yoo xam ne moom moo koy soxla, daf daan bàyyi ba tante ji dem mu koy xeeb naan kii nu mu bonee, mënoon na ma jëndal yu gën a nekk qualité yi. Dem ba naan sax bonam gi daal moo tax mu nekk célibataire ba tey, ndax xawma ban góor mooy takk jigéen ju màggat ju bon ju mel ne moom. Ndax tantaam ji moom célibataire la, musul am jëkkër, musul am tamit doom. Moom nag dafa jàppoon ne ñàkk doomam googu tantaam ji ñàkk doom moo waroon a tax mu jox ko vie de luxe bi mu mérité moom, waaye mbonam gi moo tax mu soxoree ko. Noonu la Lina continuer di dund ak tantaam jooju ak yaayam, waaye di yàq deram ci ginnaawam. Képp koo xamante ne toog na ak yow rek dana yàq deram, waxal ko lu bon loo xamante ne nii ne moom dafa soxor, daf leen a iñaane. Waaye benn bis Lina dafa nekkoon ci kër gi, waaye yaayam jékki-jékki daal di dugg si di jooy jooy yu metti. Lina tamit daal di tiit, moom tamit daal di daw ci yaayam, daal di koy laaj ana lan lay jooy. Waayam daal di ne ko sa tante Mati faatu na. Lina tamit moom tamit daal di tiit ci moo yi nga xam ne moom la dégg, waaye daal di laaj yaayam lan ngay wax nii, loolu naka la mën nekkee? Waaye yaayam daal ne ko oto moom moo daanu ci benn pont ba mu daal di fay jaaree faatu. Yaayam daal ne ko police moo ko woo ngir xamal ko xibaar bi. Lina tamit moom tamit commencé di jooy jooy yu metti, waaye di rëccu li nga xamante ne moom la daan waxal tantam ji naan su ma yëgoon profitoo ci jamono bi nga xam ne moom la fa nekkee. Noonu lañ jooyee tante Mati mi nga xam ne moom moomoon kër gi, moo leen hébergé woon ci biir kër gi. Waaye bañ ci tegee quelques jours, famille bi yëpp daal di dajaloo nag ngir avocat bi lire testament bi nga xam ne moom la fi tante Mati bàyyi. Waaye avocat bi bi mu lire testament bi dafa wax ka ne tante Mati dafa jël alalam ji yëpp ak compte bancaire am yëpp def ko ci turu gi nga xam ne mooy Lina. Lina tamit daal di tiit ba ne ko man, waaye avocat bi xamal na ko waaw, ndax dafa bëgg nga honorer mémoire am, waaye utiliser alalam ji ci ay jëf yu baax, ci dimbali nit yi te sàmmal ko ko. Lina nag daal di commencé di yëg culpabilité ci li nga xam ne moom la daan waxal tantam ji, di yàq deram fu nekk. Commencé nag di ko rëccu, waaye rëccoo mi yàggul dara ngir mbégte ak kontaante gu mu amoon ci vie de luxe bi mu yàggoon rêvé te mu nekk di ko xaar. Noonu la Lina commencé nag contrôler kër gi, waaye di profité ci alalam ji, commencé nag di dund beneen dund bu bees bu mu yàggoon doon rêvé. Commencé di jënd ay yére marque, ay dàll marque, di def lépp loo xam ne moom la yàggoon doon xalaat te yàggoon bëgg tantaam ji defal ko ko te mun ci woon jot. Waaye Lina yemul woon foofu, waaye dafa commencé di organiser ay fête. Fépp foo xam ne fête am na rek ñu tuddee ko ko wala ñu woo ko fa, Lina day dem waaye yàqate fa xaalis bu bëree bëri. Fàtte na sax sacrifice yi nga xam ne moom la tantaam jii di tanta Mati def ngir mën a am alal ji yépp. Waaye mbooleem ñi nga xam ne ci famille bi lañ bokk te tanta Mati daan leen dimbale, yoroon leen, ki nga xam ne mooy Lina faaleetu leen, toppatootu leen, lijjanteetu leen. Ba ci am na ci benn cousinam boo xam ne sax Aïcha la tudd. Aïcha moom dafa doon jàng ba egg ci licence am, waaye mboolem njàngam yépp tanta Mati moo jëloon lépp en charge. Moom nag dafa nekk ci dernière année bi wala inscrire. Noonu la ñëwee ci ki nga xam ne mooy Lina, di ko saraxu waaye di ko ñaan ngir mu jox ko li nga xam ne moom lay inscrire ngir mën a eggale dernière année bi. Waaye Lina daf ko reetaan reetaanu kokkali, daat ne ko danga yaakaar ne xaalis moom garab la rek, heure bu la neexee dangay dem watt. Dama am samay dépense ak samay soxla yoo xam ne moom lay dépenser, donc awma xaalis bu ma lay jox ngay dem di inscrire, nekkuma fii di dimbali kenn. Daat ne ko yow magam jëmm nga, pourquoi nga dem débrouiller ji sa bopp boo bëggee jàng? Fii sama tante nekkatu fi, man maa fi nekk. Lii la ko Lina wax, daal di dem yoonam bàyyi ko fa. Aïcha nag di jooy jooy yu metti. Noonu la demee, waaye di xalaat que ne rêvam yi mu amoon ngir eggale jàngam yépp dina échoué. Noonu la demee, waaye di xalaat naan ak a neexoon tante Mati di dund ba tey. Waaye ki nga xam ne mooy Aïcha, bi mu xëyaatee ci suba gi daf daal di ñëwaat ngir saraxuwaat ki nga xam ne mooy Lina. Waaye cette fois-ci bi mu ñëwee dafa dajee ak jabaru nijaayam, moom tamit mu ñëw di ñaan ndimbal ki nga xam ne mooy Lina, ndaxte seen nijaay dafa feebar feebar bu metti ba hospitalisé hôpital. Lépp lu ñu yoroon moo lu ñu xamoon def nañ ko si ba amatuñ dara loo xamante ne ni moom lañ koy fajee. Looloo tax mu ñëw ne na ñaan ndimbal ki nga xam ne mooy Lina ngir ñu jël en charge seen nijaay joojee. Noonu la Aïssa àndeek jabaru tontom jooji ñu dugg ci biir. Waaye bi ñu demee dañoo fekk Lina organiser benn fête boo xam ne nee na daf sa invité ñu riis, ñu am alal, ñuy feetu. Waaye bi ñu egsee ngir bëgg a wax ak moom, Lina faalewu leen parce que def na leen moom dafa occupé, amul seen temps. Noonu la ko jabaru nijaay ji ne ko su nekk woon lu urgent kon dama fi gis heure bii, ndax booba commencé woon na guddi. Noonu la Lina ñëwee, waaye jabaru nijaay ji xamal ko ne nijaayam dafa feebar feebar bu metti lool bañ war koo defal opération chirurgicale d'urgence te amuñu lenn loo xam ne moom lañ mën a fayee facture yi. Mu daal di ne ko tante Mati bu fi nekkoon du masa seetaan lii, daal ne ko dimbali ñu ngir ñu faj sa nijaay. Waaye Lina dafa daal di nooyiwaat, daal di naan kaasu jus bi nga xam ne moom la yor, daal ne ko man duma organisation boo xam ne ku am problème rek si man ngay ñëw. Daal ne ko su fekkee ne ñëpp laay dimbali kon man xanaa balaa yàgg dara ma nekk en faillite. Daal ne am naa sama propre vie boo xam ne doy na ma sëkk, bu kenn compter si man ngir ma lay dimbali ndax taluma leen sax. Jabaru nijaay ji nag daal di koy xool, waaye daal di choqué moom ci li nga xam ne moom la dégg ak audace bi nga xam ne moom la Lina am. Mu daal di commencé nag di ko saraxu, di ko ñaan ne ko bul seetaan sama jëkkër ji faatu, dimbali ma ngir Yàlla. Waaye Lina gis jabaru nijaay ni mu koy saraxoo ak ni mu koy ñaanee ndimbal, ak Aïcha tamit mi bëgg lu mu fayee njàngam ni mu koy ñaanee ndimbal, mu daat leen defal proposition. Daat na leen su ngeen bëggee ma dimbali leen da ngeen koy mérité, ndax mënu leen a pauvre ba pare bëgg a tàyyeel. Daat ne ko il faut que ngeen liggéeyal ma pour ma mën leen a dimbali. Ñoom ñaar ñëpp tam ñu daal di choqué, muy jabaru nijaay ji ak Aïcha. Daat ne ko ban genre liggéey nga bëgg ñu liggéeyal la? Waaye Lina daat leen di xool, regeju leen, def ay manière, daat ne mbindaan kay xam ngeen ne moom lay wax, ndax mën ngeen a raxas, togg, defar kër ba mu baax ma fay leen. Waaye Aïcha moom daf daal di nangu ci saase, ndax xam na ne lii rek mooy seule solution ngir mu mën a eggalee njàngam. Waaye jabaru nijaay ji tamit moom tamit xam ne amatul benn solution, moom tam mu daal di d'accord, waaye amoon lu ko naqari trop, ndax xam na ne dafa war a liggéeyal xale boo xam ne daanaka sax moom mën na koo caatloo ndax mat na ko yaay. Lina daal di kontaan, daat na leen mën ngeen a commencé suba, waaye bu leen tardé ndax man bëgguma ñoo xam ne dañuy tardé. Noonu la leen fa bàyyee, daal di delluwaat ca feetam bi nga xam ne moom la organisé ak ñu riis ña. Waaye bi ñu xëyee, jabaru nijaay ji ak ki nga xam mooy Aïcha ñu daal di ñëw commencé seen liggéey. Waaye Lina di leen toroxal, di leen togguloo, di leen raxasloo, waaye di leen fóotloo. Lépp lu mu xalaat que ne lu metti la wala toroxal doomu aadama rek mu leen koy def ñoom ñaar, rawatina ki nga xam ne mooy Aïcha nga xam ne daanaka moroomam la. Noonu lañ continuer di liggéey liggéey bu metti woon lool ci ñoom, taroon lool, ba nga xamee ne ngoon jot na. Waaye bi guddi jotee, jabaru tontom bi Ñëw fekk ki nga xam ne mooy Lina nekk ci salon bi di dallu, waaye mu daal di koy laaj ne ko na ko jox quelques sommes d'argent mu dem commencer fay facture yi ngir ñu mën a commencer opération bi. Waaye Lina daf ko xool man ne ku ko jéppi, dat ne ko soo bëggee jot xaalis il faut ngay gaawal liggéey bi ngir xaalis bi di mën di gaaw aussi. Noonu la génnee benn takku yére yu bëree bëri, dat ne ko na paase yére yi ba mu àgg, su bëggee ma jox ko xaalis. Ndaw si tamit daal di ñàkk yaakaar ndeysaan, daal di dem nag jël yére yi commencé di paase, def ci ay heure ba yére yépp àgg, mu daal di koy andilaat. Waaye Lina bi mu ko joxee yére yi mu commencé di lem yére yi di xool benn par benn ba gis benn taas bu ndaw a ndaw ci benn robbam, mu daal di ne ko lan nga def ci sama yére yi, sama robb bi nga xam ne ni mu chéré, buñ la dajale woon yow ak sa waa kër yépp buñ lañ jaayee mënuñoo am loo xam ne moom laay jëndee sama rob bi, nga dem taachal ko. Jabaru nijaay ji daal di commencé di ko baalu di ko jéggalu, daal di ne ko na ko jox rob bi léegi mu dem fóot ko dindi ko ba mu set. Waaye Lina daal di koy mbéj, daal di ne ko bul yaakaar ne dinaa la jox ñaar dërëm ginnaaw lii nga def nii yépp. Daal di ne ko pauvre bi nga doon, jéema la jàngee ci lii nga def ko ne xaalis yombul waaye dañ koy liggéey. Daal di ko fay bàyyi daal di dem waaye mer lool. Jabaru nijaay ji nag commencé di jooy jooy yi metti ndax xam na ne dundu jëkkëram mi ngi en jeu, moo tax muy def lépp lu mu mën ngir neexal ki nga xam ne mooy Lina. Waaye il paraît que Lina moom gisut loolu, yëgu ko te lijjantiwu ko sax. Noonu la décidé dem ca yaayu Lina ngir wax ko gravité situation bi fan la toll. Waaye ba mu demee ci yaayu Lina, yaayu Lina dafa dàq sa biti, daat na ko moom yoonam nekku si, baneen yoon buy def erreur dana ko xool bu baax a baax ndax waru woon rakk robb doomam ji nga xam ne dafa cher trop. Jabaru nijaay ji nag daal di brisé, waaye ñàkkoon yaakaar bu baax a baax ci situation bi nga xam ne moom la nekk, di jooy jooy yu metti. Waaye bi mu xëyaatee ci beneen jour bi mu décidé waat demaat ci Lina ngir waxaat ko gravité situation bi fan la tollu ngir ñu mën a opérer jëkkëram ji nga xamante ne mu tëdd ci hôpital ba. Waaye ba mu demee ci Lina daf ko fekk mu toog ak ay xaritam yu riche yoo xam ne moom moo leen invité woon, ñu toogoon di waxtaan. Waaye ba mu ñëwee mu commencé waat di saraxu Lina di ko ñaan. Lina daf daal di ne ko feccal ñu, boo ñu feccalee ba pare loo bëgg ma defal la ko. Jabaru nijaay ji tamit amul benn solution tax mu daal di taxaw di leen feccal ci kanamu xaritam yooyu ak Lina, ñoom ñëpp di ko reetaan di ko kokkali. Waaye yamuñu ci lool kese, jël seeni téléphone di ko vidéo daal di koy dugal ci réseaux sociaux yi. Nga xam ne vidéo tantam ji dafa dem ba viral, ñëpp jot si, waaye nekk sujet ñëpp ñëpp di ko waxtaanee waaye di ko reetaan. Aïssa tamit gis ni Lina di toroxalee jabaru nijaayam ji, moom tamit noonu la daw ñëwee daal di xamal Lina que ne ki waroo ko toroxal, sa jabaru nijaay la et que sa nijaay dafa nekk situation, yow yaa ko war taxaw, yaa ko war a jàppale. Waaye bi mu waxee loolu Lina daf daal di jug daal di koy sotti kaasu jus bi nga xam ne moom la yoroon, daal di ne ko man duma sa moroom ba ngay waxee ak man nii, yow pauvre rek nga, danga may liggéeyal ma lay fay. Daal di ne ko sukkal ci suuf nga jéggalu ma, baalu ma, wala sinon sa njàng moom ngay wax doo ko eggale ndax dootuma la joxati dërëm. Aïcha tamit xam Lina li nga xam ne moom la wax sañ na kaa def ak njàngam mi fi mu ko tollu, tax mu daal di sukk ci suuf moom tamit di ko jéggalu di ko baalu. Lina nag daal di kontaan, waaye yëg na nag lim doon réewe ci ak dundam yépp daanaka am na ko, ndax Aïssa mi nga xam ne ay at ci ginnaaw bu ko daan gis daf ko daan bëgg waaye di rêve naan kañ lay mel comme moom, tey Aïssa moo sukk ay tànkam ci suuf di ko jéggalu di ko baalu. Lina nag yëg ne moom daal mi ngi ca kaw a kaw a kaw, raw na ñu bëree bëri ci génération. Noonu la Lina continuer di profité ci dundam googu, waaye rëyoon, yëg boppam, bewoon lool. Kum gis jàpp ne moo la gën, ñi tantaam daan dimbali ñëpp dimbali tutu ci kenn, wala pour mu dimbal la daf lay toroxal, tuutal la, kokkali la, soog lay jox lim lay jox. Jàppoon ne moom moo gën ñëpp waaye moo sut ñëpp, waaye demoon ba jàpp ne sax li nga xam ne moom la ne du mas a jeex. Nit yi tamit commencé di ko waxtaanee, mooy dëkkandoo yeeg famille beeg yëpp di waxtaane jikkoom ji bon ji nga xam ne moom la yor ak noo ni nga xam ne noonu la woree tantaam ji nga xam ne daf ko wóolu woon ba jël alalam def ci turam, mu wor ko di yàqate alalam di ko def ci loo xam ne neexu ko. Waaye Lina moom ñi doon wax ñëpp lijjantiwu leen, ndax moom ñàkkeer sa gu mat sëkk la ci àndaloon. Moom daal mi ngi profité ci alalam jooje, moom ak yaayam mi nga xam ne parewul benn yoon ngir conseil ko ngir mu changer, ngir moom mi ngi profité ci luxe bi nga xam ne moom la doomam nekk. Waaye dem sax ba faral doomam naan ko bul bàyyi xel li la nit yi di wax, ndax lépp loo am rek danga koo mérité, bul teg sa bopp culpabilité, ndax lépp loo am rek tey danga koo mérité. Loolu nag tax ba Lina gën a ràkkaaju, waaye gën a bon, gën a soxor, gën a bew. Waaye yemul ci loolu kese, waaye di gaspiller xaalis bi nga xam ne moom la ko tantaam ji bàyyil, di yàqate gauche droite, di organiser ay fête yoo xamante ne ni da ci invité ay nit, lépp ngir wanewu ci réseaux sociaux yi, ngir wan ni di que ne moom dafa am alal, dafa riche. Waaye bàyyi famille bi nga xamante ne ni am na ci ñoo xam ne soxla nañ ko, ak ñi nga xam ne ñoom la tantaam daan dimbali, ñoom ñëpp mu seetaan leen, waaye nekk sàmba àllaar. Famille bi tamit ñëpp bàyyi ko, ñëpp seetaan ko, waaye mu jàppoon ne dañoo jaloux rek ngir alalam ji mu am moom lañ ko soxoree, moom lañ ko iñaanee, loolu moo tax. Noonu la leen bàyyee continuer di dund ak yaayam moom rek, amatul kenn affaire ci famille bi. Waaye benn bis Lina dafa organiser benn fête bu rëy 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 ngir moom daal ñu riche ñi muy àndal daf leen bëgg a wan ne ñoom gënuñu kaa riche, moom dafa am xaalis, dafa riche trop. Taxoon mu organiser fête bu rëy rëy boo xam ne meilleur organisateur yi nekk ca ville ba yépp la invité, waaye mu nekkoon fête boo xam ne ñépp ko doon waxtaanee ca ville ba. Bi nga xamee ne fête bi jàll na ba mu xëy nag ci suba si, mu sonnoon trop, waaye kontaanoon ngir li mu bëggoon wan nit yi wane na ko. Waaye fi mu tëdd di nelaw fi la téléphone am sonné, mu daal di wuyu, mu nekk avocat bi nga xamante ne moom moo nekkoon avocat wu tantam, waaye liiraloon ko testament bi. Avocat bi daal ne ko dafa urgent, dañ ko si wàllum héritage bi la. Waaye Lina daal ne ko moom dafa sonn trop, amul jot, ndax loolu mënul xaar. Waaye mu daal ne ko noonoo mënul xaar, suba première heure na ñëw bureau. Waaye Lina moom yaakaaru ko dara lu garaaw, noonu la continuer ay nelawam. Waaye bu mu xëyee nag mu daal di sañsa ba jekk, daal di dem ca bureau avocat ba. Waaye ba mu demee mu gis kanamam gi ni mu sérieux, mu daal di koy laaj lan la, lan moo xew. Waaye avocat bi daal di koy xamal ne dafa am benn condition bu am solo bu bokkoon ci testament bi nga xam moom la fi tantam bàyyi woon, ñu fàtte woon koo liiraale. Mu daal di koy xamal ne tantam dafa bëggoon alalam su ko fi bàyyee ñu utiliser ko ci bonne manière, ci ay manière responsable, waaye pas ñu koy gaspiller. Lina moom tamit daal di koy xool, daal di jaaxle, daal di ne ko alal ji sama alal la noo, kon lu ma neex laa ciy def. Avocat bi daal ne ko dëgg la, sa alal la, waaye ci ay conditions. Bu ñu découvrir que ne danga ci toroxal ay nit, di ko yàqate, waaye di ci tuutal ay nit, boobaa dañ koy nangu jox ko sa cousine bi nga xam ne moom mooy Aïcha. Lina tamit daan ne man defuma dara, defuma dara. Waaye avocat bi daal di génn benn tablette, ànd ci benn vidéo, daal ko koy wan. Ndekete vidéo bi mi ngi wone jabaru nijaay ji bi mu koy vidéo muy fecci. Waaye daal ne ko yamul ci lii kase, waaye mboolem nit yi nga xam ne ñëwoon nañ bokk ci famille bi, waaye doon la ñaan ndimbal nga toroxal leen, ñoom ñëpp seen ay rapport ñoo ngi fi. Daal ne ko léegi nag alal ji nangu nañ ko, jox ko sa cousine bi nga xam ne mooy Aïcha. Lina nag commencé di saraxu avocat bi, di ko ñaan ngir ne ko bu mu def loolu, moom dina changer, dina soppiku, dootu defati loolu. Waaye avocat bi xamal ne ko moom mënu ci dara, c'est déjà fait. Noonu la Lina jugee dem ñibbi, waaye di jooy jooy yu metti, di xalaat rêvam yi nga xam moom la doon def ak li nga xam ne moom la doon jaay nit yi depuis boobu ba tey, tey lépp nar a yàqu. Noonu la demee ca kër ga fa séene attaqué Aïssa mi nga xam ne mooy cousine bi nga xam ne moom la avocat bi wax moom lay jox alal ji yëpp. Waaye bu mu duggee mu dégg benn voix boo xamante ne nii xàmmee na ko, voix bi miin na ko, voix bi daal di koy woo. Lina daal di gestu, waaye bu mu gëstoo mu daal di tiit, choqué, ndax dafa gis tantam Mati mi nga xam ne moom lañ waxoon faatu na, moom la gis mu toog ci salon bi. Mu daal di gaaw dem si moom, daat ne ko ma yaakaaroon ne dee nga, loolu lañ ma waxoon, commencé di lox ndax xam na li ko nar a fekk ci li nga xam ne moom la def yépp. Tante ji nag di ko xool, xoolu ku meroon lool, waaye xoolu ku yaakaaram tas. Daat ne ko Lina, bett nga ma, ndax dama la masa def lu bon wala dama la masa toroxal? Lina bët yi taa muy waaj a jooy, waaye tante ji ne ko man musuma dee, man maa organisé woon lii lépp ngir xool yow sama ginnaaw naka ngay gérer sama alal ak ndax dinga ko defee ni ma ko bëggee. Ndaxte benn bis da nga ñëwoon si man ne ma ay su ma amoon alal bi nga am, su ma amoon pouvoir bi nga am, kon dinaa dimbali ay nit yu gën a bari que ñi ngay dimbali, dinaa def lu baax nu raw sax yow ni nga koy defee. Mu ne ko loolu moo taxoon ma jox la occasion bi ngir xool su ma la joxee alal jooju naka nga koy utiliser. Mu ne ko waaye danga ma bett, danga ma rusloo. Lina nag daa di am gàcce gu rëy rëy rëy, waaye daa di commencé nag bëgg a jël toor bi sippi ko tantaam ji nga xam ne mooy tanta Mati, ndax xam na ne fi mu toll nii amatul deltu ginnaaw. Mu daal di ne tanta ji yow ku bon nga, yaa ma gën a bon, yu bon yi ngay def ngir am alal yépp danga yaakaar ne xam ma yow mi nga xamante ne ni sama yaay sa mbokk la, nekk sa cousine, te doo wax ak moom, doo ko tudd, doo ko taas, donte ne yaa ko héberger ci sa kër sax te mu nekk sa deret, yow kenn yeesu la, yow sax man maa la tane ndax yow yaa ma raw. Waaye tante ji daat ne ko bul dugg ci loo xamul, bul dugg ci détail yoo xam ne xamoo nan la demee ak fan la commencé. Tante ji daal di commencé di ko expliquer, daan ne ko 20 ans ci ginnaaw moom dafa am benn xale bu góor bu mu bëgganteeloon lool, ñu pare woon ñoom ñaar ngir sëy ba jàppoon sax datu mariage. Waaye bi nga xamee ne jàpp nañ datu mariage nekk ci préparation yi, ci la yaayu Lina muy mère bi nga xam ne moom la fat ci kër gi di cousinam ne dafa ëmb te waa ji nar a takk tante Mati moom moo ko ëmbal. Loolu nag indi woon histoire bu rëy rëy ca famille ba, waaye famille bi yépp taxaw ne kon waa ji day takk ki nga xam ne mooy cousinam bi, dootul mën a takkati tante Mati ndax ginnaaw doom day am seen diggante ñoom ñaar. Noonu la tante Mati yaakaaram tasee, waaye ñu wor ko, mu amoon naqar bu tiis a tiis ngir ki mu bëggoon doon waaja sëy ak moom, ki nga xam ne mooy cousinam moo ko nangu. Noonu la waa ji takkee cousinam boobu ba Lina mi daal di si juddu. Waaye tante Mati naqar boobu moo ko jàppoon ak wor googu ñu ko waroon, trahison boobu tax sax ba bëggatuta am boroom kër. Loolu moo tax mu nekk célibataire ba nim toll nii. Mu ne ko ak donte li ko yaayam def lépp, trahir bi mu ko trahir yépp, teewul bi mu nekkee ci jafe-jafe, nekk ci ay problème, dafa dem ci moom récupérer ko, jàppale ko, waaye taxawu ko moom ak doomam. Ci noonu la yaayu Lina daal di ñëwee, waaye daat ne ko yow Mati waxuma woon lii, ba nga xamee ne baaloo ma danga ma ko waroon wax. Waaye Mati daal di koy xool daat ne ko baal naa la yàgg na, waaye baal la taxul mu effacé wu góom yi nekk sama xol. Ci noonu la Lina sukkee ci suuf commencé di jooy jooy metti, di baalu tante Mati ne ko baal ma, xaw ma woon ne nii la demee, comprendre ma woon, et que jox ma beneen sens, ma ngi lay waatal ne dinaa changer, dinaa nekk beneen nit. Waaye tantam ji daal di koy xool daat ne ko changement nekkul ci ay wax kase, waaye ay jëf la ñu gis. Daat ne ko pour l'instant nangu naa lépp loo xam ne tegoon naa ko ci sa loxo, muy kër gi, samay compte bancaire ak mboolem sama alal buñ la joxoon lépp. Lina nag daa di commencé di jooy jooy yu metti, di saraxu tànta ji di ko baalu, waaye naan ko fan laa jëm su ma génnee sa kër gi, fan laay dëkk. Waaye tànta ji ne ko demal nga dëkki sa kër yaay ga nga dëkkoon, fa ngeen njëkkoon dëkk yow ak sa yaay, demal nga dëkki fa. Peut-être soo dëkkee foofu di nga jàng lan mooy rëy ak bew, di nga xam lan moo nekk ci dëgg-dëgg pauvreté, bu ëllëgee boo gisee ku nekk dans le besoin wala ku pauvre doo ko mas a toroxal wala nga koy humilier. Yaayu Lina tam commencé di ñaan cousinam bi nga xam mooy Mati ne ko dimbali ko nga jox ko beneen sens, ndax moom xale la rek xamul woon dara. Waaye Mati xamal ko ne ko acte yi mu def il faut mu subir conséquences yi, te conséquences yi nekkul lenn lu dul génn kër gi waaye delluwaat fa nga xam ne fa la njëkkoon di dëkk. Noonu la Lina defaree ay bagages am daal di delluwaat ca kër ga nga xam ne fa lañ njëkkoon dëkk, commencé waat di dund dund pauvre gi nga xam ne moom la njëkkoon doon dund. Noonu la Lina ñàkkee opportunité bu rëy bi mu amoon nga xam ne mënoon naa changer vie am à vie, waaye ñu weccee ko jox ko cousinam bi nga xam ne mooy Aïssa, cousinam bi nga xam ne non seulement nit bu simple la woon, waaye bu humble la woon, bu xamoon li mu bëgg la woon. Mu nekkoon histoire bu yéeme woon lool bu daloon xale bu jigéen bi nga xam ne mooy Lina. Ñuy jàngee ci histoire bi rëy, bew ak yëg sa bopp lum la xañul lekk du la ko may. Lina tey comportement yu bon yi mu amoon moo ko xañ opportunité boo xam ne mënoon naa changer vie am à jamais. Lii moo nekkoon seen histoire tey. Bu fekkente na neex na leen, bu leen fàttee like vidéo bi, ngeen abonné aussi ngir vidéo bu ñu dugal ngeen bokk si ñu koy njëkk a jot. Jërë ngeen jëf, ba baneen.